Salaamaaleykum fidèle internaute Dakar Live TV, nee naa la Dakar Live TV géej la, ñëpp xaj nañ ci. Tey nag ñu ngi diwaanu Kolda. Bu ngeen gisee lii xam ne ñu ngi Fuladu, Kolda, boo ko boolee mu jox la Kolda. Donc mbokk Alpulaar, mbokk Soose, mbokk Joola, mbokk Bambara, tey nag dañoo ñëw fii ci diwaanu Kolda ànd ak le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, la Faramaren, Nguuna Amina, Baba Amina. Kan moo xewle? Ñu ne Mame Boye Diao, le nouveau maire de Kolda, mi nga xam ne moom la waa Kolda jox bopp ci élection locale yi jëm, waaye tamit liggéey bu am solo di ko xaar. Mu ne nag waa Kolda, comme que yéen a ma votel, jàpp leen ne samedi tey bii nii yéen a ko moom, Wally laa leen di indal. Su ko defee ñu def gratuite ci stade bi. Démb nag ci àjjuma bi gis ngeen Samba Peuzzi la, tey nag Wally Ballago Seck la ñuy def mbalax bu amul fenn. Affaire bi moom nii rek lay demee. Ah, Mame Boye Diao ak Wally Ballago Seck, waa Kolda dañuy xappi, xale yi génn wane seen sañse. Waaye Dakar Live TV du ci des, ma ànd ak sama caméraman bu ñaaw bi, Mister Italie, mi ngi baax. Dañuy dem xool waa biir Kolda nan la ñu dundee événement bi, waaye tamit laaj gars yi lan moo tax ñu jël position votel ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao ak lan la ñuy xaar ci biir Kolda. Su ko defee Italie, da nga may topp rek ñu dugg biir Kolda. Ah, mi ari noon biir Kolda, mbokki Alpulaare, seen doom, seen xarit Paco mu ngi nii, l'enfant chéri de Kaolack ndangaan. Ma ànd ak sama caméraman Italie. Di gis ngeen nag ñu ngi nii Kolda, ñu ngi soog a ñëw biir Kolda, yàgg nañ ñëw côté bi, mais fii moom musuñ fay yegg si. Dakar Live géej bi dem la. Waaw, mais jox ma ma dawal wele boobu, xaar ma ar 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 tourne tourne tourne, ar ar ana Alpulaar. Ah, français, ok. Ok. Ça va? J'espère que vous allez bien.
Oui, oui.
Tu habites à Kolda?
Oui.
Ah. Tu es sénégalais ou bien?
Non, c'est moi malien.
Malien.
Oui.
Tu as fait combien d'années ici à Kolda?
Non, ça fait 3 jours.
3 jours.
Ouais, j'ai venu 3 jours.
Donc tu n'as pas duré beaucoup, beaucoup de jours ici, quoi.
Non, non.
Donc tu sais rien du tout ici à Kolda?
Non.
Tu connais Mame Boye Diao?
Oui, je connais Mame Boye Hein?
Le nouveau maire. Le nouveau maire de Kolda.
Maire de Kolda.
Oui.
Oui.
C'est un gars bien, il paraît.
Non.
Tu connais beaucoup de choses sur lui.
Oui.
C'est comment le nom?
Je m'appelle Idrissa Sidibé.
Idrissa, hein?
Oui.
Idrissa Sidibé, je te laisse. C'est Dakar Live TV, ok?
Ouais.
Merci, hein.
Ouais.
Jërëjëf. Xaaral ma kal, mais boo yéen li ngeen di bonde nii yéen. Mais yéen waa Kolda li ngeen di bonde nii yéen. Mais kaay, kaay leen. Mais xam nga nag Idaly, waa Kolda dañoo mën a sànc. Xoolal booy bi lu mu def, dóor ay bagam, ah. Naka la?
Nice nii.
Tur bi?
Tur bi Ousseynou.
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 Mais yëg ngeen li xew tey Kolda? Wàcc leen tali bi. Démb premier jour bi, vendredi bi, nan ngeen dundee Samba Peuzzi bi?
Waaw, xam nga rek, mais neex na. Mais plus de ça, on va commencer aujourd'hui. Gën a neex quoi.
Avec Wally.
Voilà.
Ok, ok. Lan moo tax waa Kolda jël bopp jox ko Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao, parce que Mame Boye Diao. Mais bon, depuis kii mardi, muy kontaan.
Muy kontaan.
Waaw, muy kontaan quoi.
Ok.
Mais plus de ça, il a dit il doit faire beaucoup de travail.
Ok.
Voilà.
Oui, parce que am na lu koy xaar lu bëri ci Kolda.
Voilà.
An ko Pula?
Waaw.
A nani Pula?
Waaw.
Ah.
Waaw.
A bandiraɓe salminima barke Alpulaar en.
Mais Weltimama.
Vas-y. Allez-y.
Mais kadi Mame Boye Diao ko mbo haali ko, mi weltima. Mbo yo kalan laaɓa.
A faami.
Voilà, mbo yo kalan laaɓa, kono laaɓi. Mi weltima plus de ça. No ko enen bokki. Ɗo kay ko jam tan e cellal. Waaw.
Mame Boye Diao, a faami?
Waaw.
Ay Kolda makko, a liggéeyam makko, nguuru makko, Kolda o, a faami?
Waaw.
Kay.
Merci.
Dégg nga wolof?
Dégguma wolof de.
A nani alpulaar? Wax ko alpulaar, lan nga bëgg a wax Mame Boye Diao pour que jeunesse su Kolda bi lan lañ koy xaar pour nag mu defar Kolda?
Waaw, day liggéey de.
Waaw, wax ko ci alpulaar mu dégg ko, Mame Boye dina la dégg.
Liggo quoi, ɗon ɓuri.
Ah?
Mbo liggo, mbo liggo.
Mu liggéey.
Waaw.
A nani alpulaar?
Mi nani pulaar.
A nani pulaar? Alpulaar, acca, allez-y.
Mbo liggo quoi. Yimɓe laamin mo ɗo laamu ɗo. Mbo liggo.
Ok.
Ɗon ɓuri quoi.
Ok. Mame Boye Diao, a faami? A nani an o gooso? Ok. Jërëjëf boy. Kon nag acca, kaay yow tamit su la neexee nga wax, bu la neexee olof, bu la neexee bambara, loo dégg.
Mi salmini onon piiw. Mi salmina Mame Boye Diao. Allah waɗa haa mbo jooɗo palais jam, jam tan cellal. Nder Kolda ɗo, mbo liggano yimɓe ɓe, pour yimɓe piiw laara. Mi salmini onon piiw. Jarama. Allah juutnu duuɓi men, ɓeyda battane men. Allah okka Mame Boye Diao cellal.
Machallah, boy, xanaa yow yaa nekk fii géwélu pël fii?
Déedéet.
Ah, dégg nga ko ni ñu koy waxee. Ah, faami.
Merci waay.
Grand, naka la? Yaa ngi cool. Mais pardon, mun nañ taxaw maa yow waxtaan, ah? Kaay nii oto bi, ñu moytu oto yi. Xam bu ñëwee Kolda dañoo war a gis jeunesse su Kolda bi, parce que Kolda dañoo changé maire. Am na ku fi nekkoon, ñu gis ne jot nañ ñu changé maire. Donc nga nekk jeune fii ci Kolda, parce que ëllëgu réew ndaw ñi la. Mun nga ma wax lu tuuti rek ci Kolda, lu tax ngeen jël position bi indi beneen maire? Caméra bi.
Bon, position bi de, lu waral ñu changer maire, ñun dañoo yaakaar ni ki fi nekk moo ñuy mën a dimbale. Ndawi Kolda yi am fu ñuy liggéey, ba ku ne nga mën a jëriñ sa bopp.
Ok.
Loolu la ñuy yaakaar. Waaw.
Donc yéen kon Mame Boye Diao da ngeen am yaakaar ci moom.
Bu baax.
Moom mu ngi dimbale jeunesse bi.
Mu ngi woon dimbale jeunesse bi.
Te fekk na jëlagul dara.
Fekk jëlagul dara.
Ok.
Yaakaar nañ nag léegi comme que jël na kii bi, mairie bi. Yaakaar naa ni léegi ku ne, jeunes yëpp yaakaar nañ léegi dina am fu ñu jàpp. Ñu jóge ci li ñu nekk ci chômage bi ñu nekk. Waaw.
Ok, ku wax victoire xam ne nit ñi dinañ ko bëggee, waaye divertissement dina ci am laataa ñu dem ci liggéey bi. Démb mu indi fi Samba Peuzzi, tey mu indi ci Wally Ballago Seck. En tant que ndaw, nan nga gisee loolu?
Bon, man en tant que ndaw, ni ma ko gisee, loolu neexuma man.
Yow neexu la?
En tant que man, loolu neexuma, li mu def neexuma.
Ku ne am nga ci droit.
Waaw, parce que xaalis bi mu fi génnee, di ko jox ay artistes, di ko dugal fu ne, bu ko génne woon, bu ko financé woon, jox ko ndaw ñi, ñu liggéey, looloo gën lu muy jële ay artistes yi nga xam ne ñoom ñoo ko ëppale xaalis, indi leen fi, mu naan leen kaay leen ngeen woyal ñu, ñu amul lu muy dugal ndaw ñi, lu dul dugg leen ci ay affaire de yoo xam ne amul njëriñ daal.
Ok.
Parce que ñun lu ñu bëgg mooy ku fi liggéey.
Ok, léegi lan nga koy conseil comme que am na lu koy xaar nag?
Bon, man li ma koy conseillé mooy, li ma koy conseillé, comme que li mu def, def na ko ba pare, xam nañ ko. Mais yëf yi na leen bàyyi, mu jéem a dimbale jeunesse bi, ñu liggéey, ku ne am fu mu jàpp, ndax nga mën a jëriñ sa bopp.
Parce que loolu la ñuy xaar suñu leader yi.
Loolu la ñuy xaar ci moom.
Kontaan naa mon frère. Jaajëf. Donc affaire yaa ngi noonu, kenn ku nekk am nga droit wax li nga xam ne moom nga gis, parce que nag Sénégal lañ nekk, te Sénégal ndaw ñi ñoo ko yor ëllëg tamit, nañ ko wax te dee. Mais nag sa waay li mu wax tamit nañ ko bàyyi xel, parce que tamit bu ñu la joxee ab nguur, day baax nga bàyyi ndaw ñi xool lan mooy seen bëgg-bëgg. Donte nag c'est bien nga indi artiste ñu jouer, mais nañuy bàyyi xel ndaw ñi. Ku weddi laajal barki Dembo Ndiaye élection yi. Am na parti boo xam ne dañ leen dóor bi ñuy def nii. Yaa ngi noonu, ba tey ñu ngi fii ci diwaanu Kolda. Xaama xool bu baax ni may jegee ci tali bi. Comme ni mu leen ko waxee rek, samay njëlbeen wax, dugg nañ biir Kolda, ñëw xool waa Kolda nan la ñuy dundee li nga xam ne moo nekk spectacle tey bi. Xaama dugg fii nii nuyoo. Salaamaaleykum papa, ziar naa la. Yaa ngi si jàmm? Aɗa selli? A jaaraama. Mi nani alpulaar tuuti, mi nani wolof bu baax. Maa ngi sa dëkk de, Kolda. Tur bi?
Min Kalilou mbiyetemi.
Kalidou.
Kalilou, Kalilou.
Kalidou.
Kalilou, waaw.
Papa Kalidou, maa ngi lay ziar.
Fay naa la ziara bi.
Bu baax a baax.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na nga def?
Waaw, sant bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Barikalla.
Ñu ñëw Kolda.
Waaw, waaw.
Nga nekk fii waa Kolda, ah. Ñu fekk la fii nga xam ne mooy sa dëkk, ah. Gis ngeen nag li nga xam ne moo fi jot a xew mooy élection locale yi ñu génn. Yow kan nga voté loon?
Kan?
Yow si élection yi.
Élection yi.
Waaw.
Bakary.
Bakary.
Bakary, waaw.
Bakary nga voté loon.
Waaw.
Mais gis ngeen ne Mame Boye Diao moo mujj a gagné. Donte Yàlla mooy joxe ndam.
Waaw.
Léegi lan nga koy ñaax nag ak lan nga war a defal waa Kolda moom Mame Boye Diao?
Waaw, Mame Boye Diao ba kooku daal suma kii, suma jarbaat la quoi. Waaw, Mame Boye. Rakkam. Papa Sène, papa kii nu mu tudd sax, rakkam bu jigéen bi. Bu góor bi moo sëy suma rakk bi. Et kii suma jarbaat bi. Moo tudd kii nu mu tudd sax, kii fàtte naa tur bi quoi.
Ok.
Waaw, yaayam moo tudd Mariama Oulel.
Mbokk la, moom mbokk la.
Waaw, suma mbokk la, waaw, waaw.
Donc lan nga koy ñaax nag comme moo gagné pour Kolda tamit dem ci kaw?
Ah, waaw, waaw, mu dem ci kaw ka rek. Loolu la ñu bëgg quoi.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Ok.
Yàlla bu mu dogalee ba mu demee ci kaw, xam naa ne ñun ñëpp dangay kontaan.
Kon jeex na.
Waaw.
Kon Papa Kalidou, ñu ngi lay sant di la gërëm.
waaw, D'accord, d'accord.
Maa ngi dugg ci mbaar bi.
Waaw, jërëjëf.
Wax gars yi ñu jox ma ci vélo pédale yi. Dégg naa nag waa Kolda ñoo dàq dawal vélo pédale ci Sénégal. Salaamaaleykum patron. Ziar naa la de. Ana lëwal bi, parewul? Mais daa mel da ngay monter nii affaire yi nii de, ah.
Ah, maa ngi monter affaire bi kay.
Ah, tur bi?
Tur bi man Bàcci Samba.
Bàcci.
Waaw.
Bàcci Samba.
Bàcci Samba, waaw.
Ah, Bàcci Samba mooy borom Sénégal de.
Ah, mooy borom Sénégal kay.
Pape Diouf woy na ko de, Bàcci ma Samba.
Waaw, waaw.
Kaay fii ñu daje.
Dëgg la kay.
Mais loo nekk nii defar nii?
Vélo lay defar nii. Vélo, maa ngi defar nii vélo.
Vélo.
Waaw.
Ñaata at yaa ngi ci liggéey bi?
Bi ma ñëw ci place bi mot na 8 ans.
8 ans.
8 ans, waaw.
Loolu boobu booy nga de.
Ah, booy la kay.
Ok, 8 ans, 8 ans ba léegi yaa ngi def ci liggéey bi nii. Ya da nga am soxna?
Ah.
Am nga soxna?
Am naa ñaari soxna nag.
I si galaw nga de, ute nga ak sama patron de, moom de si benn rek lay dee.
Góor la de.
Eh, yow kay guerrier nga. Mais liggéey bi, est-ce que fii mu ngi dox, defar vélo fii ci
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla rek, mu ngi dox ndànk-ndànk, waaw.
Mun su ma la laajoon chaque jour ñaata ngay am, di nga ma ko wax?
Chaque jour?
Waaw.
Ah, ça dépend, chaque jour tey mun nga am 3000, 4000, 5000, suba nga am.
Loolu yow journée la de, baax na de.
Ah.
Loolu journée la de.
Ah, baña day baax de.
Te
Yeneen saa yi da ngay am lu kii, yeneen saa yi nag day kii nag. Waaw, waaw, liggéey moom noonu la.
Macha Allah. Léegi nga nekk ci wàllum entrepreneuriat, di liggéeyal sa bopp, ut sa place, di defar ay vélo, di ko defaral ñi nga xam ne seen vélo dafa yàqu. Nga nekk ab ndaw dëkk ci Kolda. Ñu jóge ci ay élection locale, parce que bu ñu waxee élection tamit, ndaw ñi ak waa dëkk ba ñoo tax ñuy wax. Mame Boye Diao mujj na kaa gagné, donte Yàlla moo joxe ndam, moom la ko jox. Léegi nag yéen, lan ngeen di xaar ci seen maire bu bees bi?
Suñu maire bi bees bi, xanaa ñu ngi koy xaar mu liggéey Kolda, loolu la ñu bëgg ñun.
Mu liggéey
comme Kolda. Waaw, waaw, comme am na moom. Dañ koy bëgg na liggéey. Loolu la ñu bëgg. Waaw.
Loolu daal ngeen di xaar ci moom.
Ñun loolu la ñuy xaar.
Moom nga votel?
Waaw.
Kon yow moom am nga yaakaar ci moom.
Man moom laa faral de moom. Waaw, waaw.
Mais moom laataa muy doon maire, mu ngi doon jëf, def dara Kolda.
Ah, mu ngi doon def dara, mais day yokk nag.
Day yokku.
Day yokk, loolu la ñu bëgg ñu yokk nag.
Ok. Après victoire bi, nan nga gisee mu indi ñaari artiste, démb Samba Peuzzi, tey Wally, pour que waa Kolda féete?
Kan mooy ñëw Kolda?
Wally Seck.
Tey?
Waaw.
Kan moo koy indi?
Moom moo ko indi, maye ko gratuit.
Mame Boye.
Waaw.
Waaw, day baax de, am naa ne suba incha Allah, fan la tey lay ñëw wala?
Stade la, tey la.
Tey la.
Stade la, waaw.
Tey moom damay feeñ foofu incha Allah. Am na billet wala amul billet?
Amul dara, gratuit la, maye la, maye, waaw.
Xaaral ma bàyyi sama vélo yi ma dem sama.
Kon waajal. Ndax woykat bi nee na Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru de.
waaw, waaw. Foofu day neex.
Kon jeex na. Kon ñu joxante rendez-vous foofu.
Amul problème. Naa ne fekk foofu.
Salaamaaleykum tonton, maa ngi lay ziar. Yaa ngi si jàmm bu baax. Naka Kolda, mu ngi neex? Ziar naa la de, tur bi?
Ablaye Balde.
Ablaye Balde. Waaw. Ablaye Balde, ñu fekk la fii ci atelier bi.
Waaw.
Nga nekk doomi Kolda, suma juumu la.
Waaw.
Kolda nag nekk dëkk boo xam ne dëkk culture la.
Waaw.
Élection locale yi ñu génn moo nekk actualité fu mu ne nii. Nan ngeen ko dundee woon ci campagne bi fii, parce que yéen ñëpp yéen a bokk dëkk bi?
Campagne bi na campagne bi dem si yoon, dem si neex. Kon ñu ngi jàppale Mame Boye Diao.
Ok.
Waaw.
Ok, donc yéen Mame Boye Diao ngeen doon jàppale.
Mame Boye Diao, waaw.
Lan moo tax yow nga am position boobu noonu, jàppale Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao mu ngi liggéey quoi.
Ah, ok.
Liggéey kay moom mun na ko.
Mu ngi liggéey Kolda.
Liggéey normal.
Ok.
Maye sax, may askan bi normal tamit.
Macha Allah. Mais ci maye boobu noonu, est-ce que tamit am na loo xam ne jot na ko samp Kolda, liggéey ko, wala ci defagum dara?
Waaw, waaw, waaw.
Am na yu mu def?
Waaw.
Comme lan?
Comme maanaam jàppale jeunes yi daal.
Ndaw ñi, ah.
Ndaw ñi,
loolu c'est bien, c'est très important. Macha Allah. Léegi nag, comme jël na mairie bi, yow lan nga koy ñaax, comme amutoon ndombal tànk fii ci Kolda, waa Kolda fay ko bor bi mu nekkee woon Kolda. Léegi nag yow lan nga koy xaar fi mu ne nii?
Léegi fu mu ne nii, xanaa mu yokk li mu waxoon.
Ok.
Mu yokk li mu def. Loolu rek la.
Kon jeex na. Tonton Balde, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kontaan nañ de. Jërëjëf. Su ko defee ñu dugg nag ci biir ville bi, xool xale Kolda yi. Sama gars yi, yéen a ngi toog. Ñu waaj Wally bi, ah tonton. Kon ñu joxante rendez-vous si kanam.
Jërëjëf, jërëjëf. Nga nuyul ma Mame Boye ko suma jarbaat la.
A jaaraama. Jeex na. Waxu ko fii mu dégg ko, waxu mu dégg ko.
Mame Boye ko esiraawo am woni, esiragel am, ko mi kaw makko. Min ko mi wiyetee Kalidou, miñiraawo mo ko mbiyeteeɗo Asi o, mari baaɗiraawo mo reedu mbiyeteeɗo Nenne Ba.
Machallah.
A nani? Kañum on tigi Mame Boye, si a wii mo noon tan wiyama ko noon wayi. Min e baaɗiraawo am mbiyeteeɗo Nenne Ba o, Asi mari mbo. A nani?
A nani.
Kaalanaa mbo, a nani? Mbiyaa mbo kaw makko mbiyeteeɗo Kalidou Sar Faramba, Jarga o. Yo e salminaama kadi salminaandu.
Ma ne ko sa nijaay nee na mu ngi lay nuyu.
Waaw.
Te mu nekk Karamba.
Sar Faramba. Sar Faramba.
Loolu de dégg naa ko.
A nani?
A nani.
Mbiyaa mbo kaw makko gonɗo Sar Faramba o. Miñiraawo makko o, mbiyeteeɗo Asi o. Asi. Debbo makko o, ko min woni kaw makko.
Ah, debbo makko mooy yaayam de.
Mariama jibini Nene Ba. Mariama Ule to ngiwrumi ɗo jooni jooni. Mbiyaa mine salmina mbo.
Mais pël tukulóor neex na.
A nani? Mbiyaa mine salmina mbo. Kay piiɗo ɓe, kay Asi pi mbiyaa ka Asi o kaw makko yo salminama.
Waaw. Gasi. Paa bi de mu ngi ko téye ci salminima rek. Xam naa ne salminima moom bëgg na ko, mooy nuyu naa ko bu baax a baax. Léegi su ko defee nag gars yi italien, dañuy dugg nag, duggaat suñu biir oto, dugg ci biir town bi, xool waa Kolda nan la ñuy préparer événement tey bi, ah. Donc gars yi, ñu kaj ko fii rek, ah, ñu kaj ko dugg suñu oto. Xam nga nag dañoo daw ay kilomètres, oto baa ngi pënd. Ay sama chauffeur bi moo mën a dawal. Eh boy, a nani alpulaar? Ah, bu leen daw, du sàcc, du dara, duñ dara, ay nit simple lañ. A nani pulaar? A selli, a jaaraama. On to nena ma o? A yehi garage. On to baba ma o? Ah, ɗo ga, ga. Ah, ɗo. Ah, salminima. Kon gars yi, gis ngeen, ñu dugaat léegi nag suñu oto, ah, dem ci biir town bi. Gis ngeen guddi gi yëpp dañ ko daw, di remercier aussi tamit suñu PDG Massamba Diop, di remercier Italie. Dakar Live TV, ñun suñu bakkan lañ ko jox, dañuy liggéey jox yéen internet yi li ngeen bëgg. Tey nag waa Kolda ñoo aaye, su amee lu ñaaw rek ngeen jéggal ñu, suñu xol a fees parce que dañoo ñëw Kolda, ndax Kolda nag daa bëri ay xale yu mool. Gars yi, ñu dem, acca, let's go.